Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, SBT Média, pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal.
Non.
Ma dellu si waat fii nga xamante ne mooy jàmm gën, seet si xale bu nekk si yoon, muy Laurent Ndiago, doomu yaay Liss Ndiago. Ah, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji, mais nee na temps yi day politique cey loolu. Temps yi daa xale bi dégg naa dafa cap, ndax nee na ma pël ñëwal ma teral la. Tey lay lépp di neex, dina ma teral, teral maas, teral yero. Laurent, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, juri si Mariam bu sell, di sant samay ñaari waajur, bëgg naa leen nii ñëpp, di bëgg waa àdduna, surtout jàmm gën bii ma dëkk, ah, di bëgg mbëru jàmm gën yi, ñoom waaw, Zé Baye Fall, Liss Ndiago, Baba Jaxal, Yile, Caat Fora, Caatu Jolof, képp ki takk ngem, ñoom Billy Boy R5, képp ki takk ngem rek maa ngi lay bëgge. Ku lim da ngay juum quoi. Di bëgge sama waa écurie bu baax, écurie jàmm gën si Gambaaw, écurie Box Sow, écurie Jali Birama Thior, di bëgge écurie Lamsar, écurie yëpp, maanaam képp ki doomu jàmm gën ak doomu dëkk maa ngi lay bëgge bu baax a baax. Waaw, di bëgge àdduna.
Su ma la nee gars yi namm nañ la, loo may wax?
Bar sëñ Bamba, maa leen raw fuuf, billaay, yow dëgg neexul, waaw.
Su ma la nee gars yi gëj nañ laa gis, loo may wax?
Noonu la dem, man la neex laa lay wax, waaw.
Léegi moom cap nga.
Non, cab laa ñaan Yàlla Bar sëñ Ba, non, cab laa ñaan Yàlla, moo tax ma jëli nii ay affaire doo ngaaka, waaw.
ñaar ñuy xeex moom di nga leen at.
Non, ay mbir.
Bàyyi mu tëb.
Waaw, baal mu wàcc defis, waaw.
Saison bi tëj na de ku baax.
Waaw, tëj na, mais du dëkk si tëj rek, day tijji. Waaw, nawet bee tax mu tëj.
Da ngaa jël congé wala da yaa ngi ci?
Non, maa ngi si liggéey bi, waaw. Man saison bu tëjee ak bu tijji laa yemale. Yee.
Ci li nga war a nekk.
Non, duma ko bàyyi, dama dof.
Entraînement yi day wàññeeku wala chaque jour ni nga ko doon defee?
Non, nu ma doo dóoree, su ma amee combat, su ma amul combat, noonu laay dóoree, damay meñcee. Waaw, su ma amee combat damay meñcee, su ma amul combat may meñcee. New ma fi di rey sama bopp sax di yaa ma gën a xam.
Gars yi ñu bàyyi la xel. Dofoo, da ngay dof dof la, waaye mbër nga, xam nga li nga bëgg ndax da ngay liggéey. Lan ngay wax?
Non, dof laa sax, mais damay liggéey quoi. Yee, may liggéey pour booy jëriñoo. Yee, loolu la, mais fët wala de fët bu bon ay wax ak yow nii, waaw.
Nga jógee sa digganteeg Bou Siteu boobu léegi, gars yi ñu ngi doon xaar sa combat, gars yi doon dox sa combat, mu mel ni for naa ci wéwu bay ne que sa combat taxaw na, yaa Seck Ndaanaan bu Yoof. Da nga doon wax ne que grand combat ngay bëri, combat bi grand combat la wala spécial wala avant spécial, lan ngay bëri?
Noonu la demee, waaw. Man sama manager woo na ma ne ma sa combat Seck Ndaanaan taxaw. Ma ne ko naa sama combat daa yéex sax balaa moo taxaw. Yee, man saison bi xam nga waroon naa si bëri ay deux combats, trois, mais man ñu may supporter am na ñoo xamante ni duñ nitu làmb quoi. Man rek maay tax ñuy dem stade, mënuma di leen profité, moo tax xam nga lu ma la wax tamit nekkul damay waa di topp man sama bëgg-bëgg di leen fàtte quoi. Yee, looloo tax sax toog bi xaw a yàgg, mais man mun naa di bëre chaque saison quatre combats. Yee, mais damay xalaat lu nekk sama ginnaaw, dañuy sonn te am na ñoo xamante ne seen moyen mayu leen ko, mais man du ma Looloo tax may toog.
ngay stand.
Yee, man ñi Waaye tempo tempo kay, tekk tekk, waaw, bilaay, waaw, wan seese, bilaay, nice kay.
tempo tempo. Léegi Baba kay bi nga jël Seck Ndaanaan, lan moo tax nga jël ko? Moo gën a ës si booy yi, diisut ci yow?
Non, Yàlla diis, waaw, lu Yàlla bind diisul si man, Yàlla diis quoi. Man làmb laa fi ne, damay liggéey. Yee, man kase buñ may fay, fay ñu ko Seck Ndaanaan.
Yaa ko ëppale kase?
Dañoo bokk, bokkuñu kase. Yee, bëreel na ma sax combat bu ndaw, waaw. Yaa ngi dégg, làmb moo demee noonu quoi. Man damay liggéey, néew ma fi di yaa ma gën a ay toog xaaral lii risque la du risque, demal damay liggéey, xaalis lañ ma fay, damay koy bëre. Te barki Allah ji fàllu, billaay wallaay taalaay, lu Yàlla di may fekk jeexul, su ma ko jàppee fu dul si karaw max bi tas. Barki leeru alxuraan, su karaw bi sëkkee ma daanee ko ci karaw bi. Barki Allah ji fàllu.
Karaw bokkul.
Yàlla na Yàlla may combat bi taxaw rek.
Kon maanaam yaa ngi liggéey li daan Seck Ndaanaan.
Liggéeyu ma sax ki maanaam lu jëm si Seck Ndaanaan, bar sëñ Saaliw. Non, nice, Seck Ndaanaan bàyyi ma ko woon xel sax, moom moo bëgg combat, man booy lu ma leen tëkkoog yooyu.
Koy jiijante de.
Leeru alxuraan xam na ne moo bëgg combat, man naa tëkkoo ay Seck Ndaanaan, du ma ko def. Non, du ma cuune boobu sax.
Avance bi ñëw.
Avance mun na neex, man avance soxla mun na neex sama manager sax mun na ko jël sax, mooy loolu.
Ko jëlee après?
Naka fa teg.
Da ngay liggéey.
Waaw, naka fa teg laa la wax, man damay denc. Naka fa teg.
Da ngay kontaan.
Damay condamné sama combat Seck Ndaanaan. Du ma tax a sonn, du ma dem, moo lool. Di sant l'enfant bu baax a baax, sama père lan, di ko sant bu baax a baax, barki Yàlla, combat bi combat am la. Ye sama yaay maam say, combat bi combat am la, sama yaay maam say day sonn si làmb gi. Góora Saaliw, combat bi combat am.
Nga sant leen ñoom ñëpp. Dama lay may nga sant leen ñoom ñëpp, duma ci dagg dara.
Waaw, ay.
Combat bi ci ban dayoo lay toll? Combat bi lan lañ ci mën a xaar? Ginnaaw bi nga defee ñaari sortie, macha Allah, Yàlla dimbali la ci. Combat bi lan lañ ci mën a xaar?
Waaw, comme dab rek. Bar sëñ Saaliw Mbàkke.
Toj kaani.
Xëppoo suuf, dàq ji arbitre ak amateur yi. Looloo tax joolaa bi woom ba ma ñëw naan ma kata moori burkaani kasumay bale. Bar sëñ Bamba.
Joolaa bi la wax.
Loolu la ma wax, kata moori burkaani kasumay bale.
Sama mbokku joolaa ngay wax.
Noonu la demee billaay.
Séeréer bi woola ne la.
Séeréer nee na ma ibigee kortan, waaw.
Soose la de doon.
Séeréer beeg soose bi yëpp benn la, bar sëñ Bamba. Ñun lépp la ñuy làkk.
Bambara bi ne la nag.
Bambara bi lum la wax leer na.
Ne la anin ci.
Billaay, lépp tout, tout à cool en grande bruit attirant. Bar sëñ Bamba, notre attention. Ragaluñ fuñ jëm yow, bar sëñ Saaliw.
Bambara bi waxu la esira.
Bambara lu mu wax bëri na. Barki Yàlla, mais duma la ko wax. Waxuma.
Su boole.
Ibi jee kortan mani mandi kolle. Waaw, a mata fontu nag miita yebaate. Bar sëñ Bamba. Ah, dëgg neexul de.
Xool lu la neex nga jaxase.
Non, tubaab bi loolu la la wax, a mata fontu miita yebaate.
Tubaab moo wax loolu.
Nasaraan see la wax loolu.
Loolu ban xeetu tubaab la tamit?
A mata fontu miita yebaate.
Tubaab la loolu.
Yebaate du tubaab.
Diggante ak Yàlla.
Bar sëñ Bamba, yebaate lan la waxal? Si lan la?
Xaw ma ko. Seck Ndaanaan dafa am problème, daa juum wala?
Seck Ndaanaan na xoole fu mu xam nag na dem waaj ak ay mbokkam.
Pare nga?
Man may xale ku amagul dat nga naan ko ndax pare nga, amaguma at nga naan ndax pare naa yii.
Ñaata mois nga?
Nañ ko bëree léegi léegi.
Ñaata mois nga?
Ñoo gars yi dañuy jàpp si gàllaaj si ay mois quoi. Yee.
Muumin nga.
Xale la, xamul dara, doomu xolu Yàlla la. Billaay yow.
Seck Ndaanaan dafa juum ci avance bi, waaw wala déet?
Waaw, man daal inji man ci ubbebe te ubbebe a ci na paj ko tiis ya no ko meeci naada. Bar sëñ Bamba, noo xamoo lan la.
Doo ma ko wax.
Duma la ko nëbb. Billaay A bukuma njako diga fur a kapu ci teka ci.
duma ma njaago.
Waaw, a mandali bébé yoo kay. Yee.
Waaw, d'accord, léegi Seck Ndaanaan laa wax. Waroon na dugg ci Laurent wala waroon dugg ci, est-ce que du la freiné?
Non, ñoom ñoo ma jiit si làmb, ñoom ñoo ñëpp ku ma si bëreel danga maa may sens.
Est-ce que du la freiné laa wax?
Comme maanaam?
Tey mu daan la, lu mu la yàq?
Seck du ma daan. Ëf, bokku ma la, genn golo bàccu ma la, yàq sa jëfinu mala. La ida kooku xalaatul sax toog di ma daan. Maa leen ëpp kàttan, barki Allah ji fàllu, maa leen ëpp doole. Billaay wallaay taalaay.
Nga daan ko, fu mu la yóbbu?
Yóbbu ma fenn. Làmb la rek, sama morom la, moo ma mag, moo ma jiit si làmb. Ba muy bëre laa la wax nii. Sama papa magam magaatam bërewul. Mais tamit ñun ay jàmbaar rek.
Boo daanee am na fu mu lay yóbbu, Laurent?
Waaw, nice, moom mag moom jiit si làmb. Ye man booy may bëre yëpp ñoo ma jiit si làmb.
Mais xam nga ne géwél la te dafa dégg.
Ngéwal day yëngu. Waaw, na ngéwal yëngu rek.
Dégg naa da ngaa am say xaritu géwél.
Non, ngéwal day yëngu rek, bar sëñ Bamba ñu ràcc maasaale teg paay yaaññe. Waaw.
Boobaa nga ko sa xaritu géwél.
Gënu Seck Ndaanaan gënuma.
Seck loo koy indil, bu teeng wala bu cuur wala?
Seck Ndaanaan maanaam du ma fi toog di wax ak moom sax mu may yeb. Barki Allah gi fàllu, comme li nga ma seet si nii sax moo tax may waxtaan ak yow. Mais maa ngi moom du ma wax ak moom mu may yeb. Billaahi.
Te nga jël ko.
Non, ku xamul de xamoo, bar sëñ Saliou. Instant bi xam nga groupe WhatsApp yi sax ku ne dina waxaat quoi. Comme ba ma fi jëlee buusi la rek. Ba bañ ne suba la ñëpp waa nice mooy lool. Yàlla na ñëpp waa dégluwaat kàddu boobu noonu di si débat waat quoi. Yee Seck Ndaanaan mbër dëgg la, jàmbaar la, jël naa risque de. Laay tey mu rey ma de. Wuy sama loolu laa bëgg groupe WhatsApp yi di ko waxtaanee. Waaw, jël lépp jox ko ko. Waaw, bu arbitre sifflé du simeeku mu ëpp ma doole, du gën a soxor. Yee du nekk teg sa benn bët bi ñu dóor ko taj mi saf di neex, man loolu daf may dundal.
Ngeen di dem ardo di
Par force mu neex mu nakari dañuy nàcc, dañuy dem ardo par force la, loolu kenn mën si dara.
Du doon waxu signal.
Man sama combat bi loolu laa foog ñiy nàccante, ñiy faju di ñëw, xaalis bi mën a am barke. Yee man nañ reyante de, du ma ko mooy de.
Ngeen géer ko.
Gerte saf mondial.
Ngeen jeexal.
Dañuy reyante. Waaw, deret bi sangu ñu koy sëlmoo nii di wiccax. Dañu ma loolu.
Temps ay seconde dafa xew.
Joxew ma seconde, loolu dafa yomb, dañuy bëre temps bu diire. Yee ku nekk xam sa morom lu muy saf. Waaw, ay seconde yi bëre naati peex la, sumbulu mbulu la. Kooku robinet bu yàqu la. Duma ko doxantoo. Bar sëñ Bamba.
Laurent, bëre neex na. Wala coono coono beeg ba neex na?
Non, bëre mooy loolu, sekk bëre lu si soof. Gars yi soo daanee, maanaam félicitation bi day gàtt quoi, soo daanoo nag décourage bi day gudd. Barki Yàlla, at lumb dinañ la ne décourage, soo daanoo un mois ñu naan la félicitation, pause la.
Boo daanoo ñu naan boo daanoo.
Boo daanoo at lumb dañ leen naan décourage.
Lamb nii la.
Lamb nii la, bul découragé. Keroog liggéey nga, Yàllaa ñëw. Mais tamit nit su daanee de leen ko topp ba keroog mi am combat, de leen koy naan félicitation. Dëgg neexul. Ah.
Maanaam gars yi ci dégg décourage bi la ñuy gën a.
Décourage bi lañ gën a mën a wax ko félicitation, man looloo ma jaaxal tamit.
Est-ce que nekk dañuy delloo si mbër bi, encouragé ko pour mu bañ a xàddi?
Mais tamit soo daanee ñu lay naan ah félicitation, ngay gën a yëg sa bopp, di gën a mën a rey sa bopp. Félicitation neex na de. Bar sëñ Bamba, Yàlla nañ Yàlla musal si décourage.
Mais foofu rek la ko gars yi di jàpp.
Décourage at, félicitation un mois. Neexul si xol.
Dégg naa temps da ngay politique.
Temps yi waaw, dañuy politique waaw.
Koy àndal?
Sam papa maître Sidiki Kaba day sonn si man, day def si man lu ne, billaay wallaay taalaay. Sidiki Kaba sama papa la quoi, day daj si man coono. Yee di ko ñaanal Yàlla nag, yee mission bu mu nekk nii, Yàlla na ko Yàlla jàppale. Xam nga lu ma la wax, lu mu si bëgg Yàlla may ko ko. Waaw, Sidiki Kaba yow xam nga ne day jàppale ndaw ñi. Yee lu muy jënd si Jakarta di ko jox doomu aadama yi dañoo bëri.
Waaw, bu la jàppale de, jàppale nañu.
Waaw, gis nga, ah jàppale wala yow. Waaw, yow da ngay xaar man la jàppale.
Man garaaw, bu la jàppale rek dégg ma la jàppale.
Waaw, comme neex na te jàppale na comme axlu làmb. Yow soo nekkee fu mu ne nii, gis nga homme de tenue, yow ñoo yor sa sécurité. Te Sidiki Kaba ka yow xam nga ni mu demee yow bu baax.
Waaw, moo tax ma
Moom si boppam mi ngi jàppale képp kiy dox si Sénégal bi fii. Bu dul woon moom làmbay ñaaw.
Maanaam lañ ko dénk moom.
Su newoon homme de tenue lem leen seen genn toox si, bu kenn yëngu, kenn du yëngu. Yéen ndax moom moo leen jiite quoi. Te ñooñu ñoom ñoo yor suñu kaaraange ah. Comme maître Sidiki Kaba, waaw, yow ngàcce ngaalaama. Barki Yàlla, Yàlla na la Yàlla taxaw rek waaw. Bar sëñ Bamba damay lasandeeru. Waaw, dagg sama yaram kay.
Futteeku.
Billaay yow di Waaw, di tiri rek di dem.
Yëngu.
Tiri rek di dem, lees waxul.
Gars yi nag nee nañ yaa ngi nekkoon di labat. Instant bi jël nga combat, da ngay pause.
Noonu la, maanaam lan mooy labat?
Waaye sa dof dof.
Bar sëñ Saaliw, xaw ma lii labat.
Nee nañ am nga gel, am nga benn cuk.
Am naa gel. Du ma ko doxantoo.
Léegi day pause.
Aw ma gel.
Amoo sa diggante.
Barki Alaaji Fàllu, ñu may bége laa am rek. Ñoo xam ne
Koo doon xaw a bëgg nii sax, waxoo ma foo loolu.
Non, non, nabu ma nit.
Bàyyi.
Nabu ma nit.
Lan moo tax?
Déggoo li ma la wax.
Carrière bi nga bëgg a sax.
Non, carrière mooy lépp sax. Am na ñi ma bëgg nag. Bar sëñ Bamba.
Am na ñu la bëgg yow.
Waaw.
Yow nag?
Si kanam laa leen di bëgg.
Ci kanam, est-ce que keneen du fël ñu bëgg ko?
Waaw, keneen su fëlee moo lool, man damaa jantal jongoma de. Coofe doore kay. Si kanam barki Yàlla laa la waatal lañ may gën a nab.
Roofe.
Naay def preuve de.
Li ma loo da ngaa jantal coofe roofe.
Damaa jantal coofe roofe doore. Bar sëñ.
Bëre teg.
Non, bëreew ma, damaa karité. Waaw, billaay. Jongama mu ngi si man.
Da ngaa am tuuti jonga may góor daal.
Ah, mi ngi si man bu baax.
Ah.
Di sant sama sëriñ Cheikh Tidiane.
Dama lay bàyyi noonu nga sant di bëggee suñu mbokki internet yi ñi ñuy suivre à travers Baol TV, SBT Média. Di la bàyyi nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi, ah. Nga gërëm ku la neex, sant ku la saf. Di waajal nag sa digganteeg Seck Ndaanaan. Dinaa ko seeti, nee naa la géwél la te dafa dégg. Te xam naa ne ma fa déggee di nga dégg. Ma fa demee di nga dégg. Loolu mënut a ñàkk.
Yow yaa bàyyi xel loolu quoi. Man lu may géem sama géem bopp la. Man waxaataguma sax. Barki Alaaji Fàllu, waxaataguma.
Waxagoo wala?
Maa bëggagul waxaat nii. Su ma waxee tëg réew bar sëñ Bamba.
Kon ñu bàyyi ba affaire yi gën a jax.
Ah, baal ba mu taxaw.
Ñu daal di ñëw.
Non, ngéwal day
Am jóob bi joxal njaay bi tàmbali.
Oh, c'est pas l'appel. Dina doy waar. Billaay, dina escat ordinaire.
Ah, dina ëpp.
Dina ëpp loxo. Billaay. Sekk na pare rek dagg yaramam fu mu xam nag na dem.
Ak ay mbokkam. Yee.
Nga xam ne yow pare.
Non, Seck dañ ko waroon bëre léegi nii rek.
Wala njaago bi la jël.
Non, nice alliance Gundogan bi la jër borom lu ne pax.
Njaago bi ku ko jël doo dem.
Fi ñu dëkk day taa, ñu naan la min tàkki tóori taa foo ne rungu taari naa tamina tamina yungu yungu tamina bar sëñ Bamba fii day taa.
Tàggatoo.
Moo tax ñu naan la min kaani tokku taa tokku taa, yaa ngi gis.
Waa, tàggatoo.
Waa, di sant ñëpp, di jégalu ñëpp, xam nga loola, sant sama papa Baye Sidi Mbacke.
Waa, balaa ngay tàggatoo, doo ma ñëwal ci combat Balla Gaye Gris Bordeaux?
Balla Gaye Gris Bordeaux, waa làmb la rek comme làmb yëpp, bilaay.
Seen état yi loo ci wax?
Ku gën a daj coono Yàlla na nga daan.
Ñoom ñaar seen état yi.
Ah ah. État yi moom mool la nice kay. Ñoom ay pourant nag ñoom moo loolu nii ñu toll nii lañ war a toll. Ñun ñooy xale ñoo war a sek, mais ñoom instant ñi ngi noos di fekk ay millions. Ñoom lii nii mooy seen état normal.
État de forme yi baax.
Dafa baax, maa ngi dégg gaa naan ay nëkkata lañ, duñ ay nëkkata, état baax lañ yor bar sëñ Bamba. Seen biir yooyu biiru doole la de.
Ah bon?
Ah, loo yaakaar biiru ndox bu sedd la?
Man yaakaaruma dara.
Yow biiru ndox bu sedd nga ko yaakaar ak ruy bu ñuy naan nii. Du ruy de.
Dañuy naan ruy.
Yow ñi ay mag lañ, ruy la ñuy naan, ndox bu sedd bee leen sonal nag. Billaay. Waaw.
Bañ dégg la.
Non, VIP ay Balla Gaye, ay Modou Lo, Gris Bordeaux, ay Tapha Tine, ñoom ruy la ñuy naan, ndox bu sedd bee leen sonal.
Ah bon, di
Waaw, noonu la demee nag. Mais ñun ñii di tëdd si dambeloo bi nii surtout dañuy am doole par force sans am biir. Mais ñoom nii ñu toll war nañ kaa toll quoi si yoon logique. Waaw.
baax na daal.
Ah, man de baax na laa gis. Waaw, te ñoom kese bëre, ñoom ñooy bëre seen biir, ñoom magi. Fan la doo doonee risque nga jël benn Balla Gaye jox ma ko, ma fas yéene jàkkaarloog moom.
Fas yéene jëflante moom.
Su ma gisul si côté yi nii ay lan la wax su biir dëgëree lu ñuy wax si abdo, su ma gisul si biir bi yàqu naa ko dóor dóor yu métti si abdo.
Abdominaux. Wala ñu joxoon la tey Gris Bordeaux?
Ma koy noosee. Billaahi dama koy noosee. Ah, seen combat xam nga loola du ma si mën a sori. Su ma leeroon ni ku daan am ma ma sori si, mais mënuma sori quoi.
Bu la leeroon ne ku daan jël.
Ku daan jël ma, ku daanu bëgguma, soxlawu ma la. Billaahi.
Waaw, continuer ko tàggatoo.
Noonu la demee. Di sant waa Baye Sidi Mbacke, sama yaay Fatou Gueye, asu yaay Fall, di sant képp ku may jàppale, barki Yàlla, samay ñaankat, samay nijaay, di bëgge ñëpp, di bëgge jàmm gën bi yëpp, bar sëñ Bamba, ñoom albasino ay yiw mafia bi, ñoom ins waa góor yu dëgër yi, ah, bar sëñ Bamba, mafia bi moom nii toog fi yëpp, di bëgge ñëpp, di jégalu ñëpp. Lees waxul wan Isa no ay xaaba dirim.
Loolu lan la?
Angale la.
Yees.
Waaw, angale bi loolu la wan Isa no ay xaaba dirim. Waaw, billaahi.
Kon noonu la. Kon yees.
Sëñ Bamba.
Ay ca mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfalaatal, di leen kontaane, di leen wax ne que nii lañ koy defee saa su ne, di leen ñaanal jàmm, ndax nee naa leen dul jàmm jàmm ko gën. Di leen jox dig daje si beneen ndaanaan, beneen champion. Dinaa seeti nag Seck Ndaanaan. Merci Maas Masamba Macaat Njaay.